Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi dellusiwaat di waxtaan ci wàllu mushkilatul faqr wa kayfa alajaha al islam, problème ñàkk ak naka la ko islam résoudre, wala boog l'économie dans l'islam. Su ko defee, tey ñu ngi ñëw ci influence bi nga xamee ni moo am ci système capitalisme. Gis nga, capitalisme dafa am benn influence bu mu def ci xelu doomu aadama yi. Egg na ci dayo boo xam ni day fekk jullit gëmoon Yàlla, sukkandiku woon ci moom, doy loolu mu ko yox, waaye ci seen propagande, ci seen doxalin, day dem ba wàññi ngëmu jullit boobule, te daf koy aw ci wàllu matériel ak matière ak alal. Su ko defee, da ngay gis ni nguur soos bi mu jógee nekk suba teel, jullit la woon la xëyee, waaye balaa jant bee soo day mujj nekk yéefar, yéefar ci waxam, yéefar ci jëfam, te du ko yëg. Dina dem ba nga xam ne su duggee ci marché bi ba génn, daray ngëm dootu ko deseeti. Su duggee ci compétition ba génn, dootoo seet, dootoo xamante ni kii ab jullit la. Façon trian bu nekk dina ko def, façon waxee bu nekk dina ko def, façon wax bu dëgg bu dul dëgg bu nekk dina ko def, te kooku daf ko nampe ci système boobule. Kon système capitalisme dina wàññi ngëmu doomu aadama ci jëflanteem. Kooku ci yi nga xamee ni daf koy soppi ci doomu aadama ci la bokk. Ñaareel bi, dina am influence ci sentiment nit ki. Dina dem ba nga xam ne nit ki dootu sentirati maanaam sensibilité bi nekk ci njabootam wala miskin yi wala pauvre yi, maanaam ni nga xamee ni noonu la ñuy dundee, ni mu méttee. Dina topp mbirum alal ji ak mbirum commerce bi ba fàtte yërmande jooju nga xam ne moom la ko islam doon dénk. Dina am influence ci seen xel, wan leen ni leen dañoo war a def li ñu tuddee vie luxueuse. Maanaam vie luxueuse mooy dund gu egg, gu am dayo, dund gu mat sëkk. Voilà, dafa naan da nga war a dund lii, da nga war a am nangam, da nga war a am nangam, da nga war a am nangam, da nga war a am nangam. Yii di xew, portable yi génn, leneen génn, leneen génn, dafay yóbbu doomu adama ci façon boo xam ne dootul faaleeti nan lay am, nan lay uti alalam, ndax dagan na wala daganul, yoonam nekku ci moom. L'essentiel na bokk ci see bi. Su ko defee, bokk na ci ay influence am yoo xam ni indi na ko moom système capitaliste, moo di joxatul jigéen ñi ak góor ñi kersa. Dina puus nit pour mu am alal, tax mu dugg ci lobby góor jigéen wala loge franc-maçonnique, wala jigéen ji dugg ci commencé dootu amati benn maanaam paal ci la muy sol ak fa mu jëm ak la muy liggéey ci kanamu gor yi. Su ko defee, kon dina def influence ci jigéen ñi, ci boo xam ni influence bu xam ne dafay yóbbu jigéen ji muy dund sama fu, sama fu ci xeetu solinam, sama fu ci xeetu bànneexam, sama fu ci côté maanaam comportement am, ba xale yi miin loolu, ba valeur bi nga xam ne moom lañ amoon, ñu ko doon fonke seeni maam, ñàkk ko. Su ko defee, dafay feeñ ci ni ñuy jël jigéen ñi, futti leen, ñu sol lu bon, ñu tuddi leen miis. Miis bu la gën a kawe moo la gën a wow bët, moo la gën a mën a sol lu bon. Publicité yi su ñëwee, ñu futti jigéen ji, bàyyi kook daanaka yaramu neenam.
Rangale ay góor ñu koy xool muy cappar cappar di dem di cappar cappar di jigéen, yooyu yëpp xoolatuñ ci lu dul xaalis bi ñu koy fay. Nga gis ni yooyu yu jar a taxaw la. Yooyu ay influence la yoo xam ni système capitalisme moo ko indi. Mais il faut ñu taxaw seetlu ni mais nag système capitalisme ñoom dañ fekk ci ñoom façon benn dictature koo xam ne dafay taxaw forcer nguur, forcer doomu aadama yi ci bëgg-bëggam. Dictateur boo xam ni dafay feeñ ci seen atte, ndax li nga xam ne mooy seen idéologie principale ci wàllu économie mooy jiima teg loxo société privée yépp, fexe ba moom leen ci façon boo xam ni ñoom ñooy fournir marchandise yi, di indi loo xam ni day gaañ ba noppi sepp ci loxo gouvernement, gouvernement yi di tànqamlu lu bari dugg ci réew moomule, yàq lu bari, yàq lu bari. Nañ dem sax ba gis ni su xaalis bi su fekk nga xam ne dañoo toog di jaay ay boisson, mun na nit ki rus na di naan parce que jullit la, wala nit ki amul moyen, ñu fexe ba def ko ay xeetu tàngal wala xeetu singom wala xeetu jus boo xam ne bu ñuy paqueté bu ndaw lay doon, wa mu nga xam ne da koy mecc wala nga koy pikiir, yooyu yëpp seen yoon dootu ci nekkati. Kon système la boo xam ni dafay insister ci production bi ak ci liñ tuddee l'offre bi ak demande yi. Yooyu lay seet, diagnostiqué ko ba noppi dem uti ko, ñëw fay patantam wala fay juuteem, ñëw ut maanaam récépissé rek, daal di dugg ci marché bi, commencé jaay nu ko neex. Su ko defee loolu moo tax yi ñuy dugal si dafa nekk yoo xam ni dañ koy def façon boo xam ni de nit ki sax su deful ndànk mën na ci gis ni moom su ànd ak ñoom avancé, su àndul ak ñoom day tardé. Ay influence yu bari ci nekk. Kon yooyu ay négatif la yoo xam ni mi ngi jóge ci ñoom. Su ko defee bokk na ci réew yu bari yoo xam ni ñi ngi dox ci boobu maanaam système lu demee ki États-Unis ci système boobu lay dox, Singapour ci système boobu lay dox, Suisse ci lay dox, New Zealand ci lay dox, Taïwan ci lay dox, Hollande ci lay dox, France ci lay dox ak yeneen i pays yi nga xam ne nag doxuñ ci yooyu. Daanaka mën nañ ko joxoñ, bokk na ci lu demee ne ki communisme, waaw, socialisme. Yooyu lu demee ni ki état Chine populaire, lu demee ni ki Union soviétique ci bi mu tojagul, lu demee ni ki Danemark, lu demee ni ki Suède, lu demee ni ki Norvège, lu demee ni ki Cuba, lu demee ni ki Vietnam. Yii bëri na. Ñoom ñooy ñi nga xam ni ñooy dawal ci wàllu israkiyati, maanaam wàllu communisme wala socialisme. Ñii ñu wax nga xam ne ñoom ñoo topp côté Lénine. Kon yii réew nga xam ne ñooy socialisme yi wala ñu nekkoon communisme yi ñoo ëpp yërmande ci wàllu démocratie ci ñi nga xam ne ñooy capitalisme. Su ko defee ñoom ñoo gën a maandu ci niñ tuddee démocratie. Kon yii ay mooy influence yi nga xamee ni vraiment ñoom indi nañ ko, influence ko réew yi, dominer leen, indaale ko nag ànd ceeg liñ tuddee maanaam combat culturel, façon boo xam ni dañ ko def ba nga xam ni yow soo deful ndànk rek di nga yëg benn complexe ba gën a ànd ak ñoom, te fañ lay diri yóbbu yëpp dafay nekk ay influence yoo xam ni influence yu négatif la. Kon fii incha Allah la ñuy am tey ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.